Gis nga yii nii li may jël nii ci waa ji, image yu net la lu muy, mais jant bi mënoo jàkkaarloog jant bi di jël.
Billaay wallaay taalaay dematoon, c'est très net laa la.
Jant bi heure bii.
Qualité d'image kay bu garaaw la ñu am.
Waaw, heure bi.
Mooy la exercice yi, yenn exercice yi yëpp boo ko dugal benn bi.
Voilà, c'est téléspectateurs yi ñuy topp ci www.baoltimes.com, seen émission mag boobu ñu wooyee Tooli Koom-Koom dellusiwaat na. Yéen a ko doon laaj, remixaat nañ ko. Ki nga xamante ne ni mooy Aziz Fall, moom la ñu indilaat, grand maître éleveur. Tey ñu changé décor bi complètement, génn li nga xamante ne mooy sujet yi ci àll bi, xool ba xam seen comportement ci àll bi nan lay demee, comme ni ngeen ko doon laajee. Yéen ñi nga xam ne question yi desoon jot ñu ko woon posé la fois passée, tey lay leer. Aziz, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu téléspectateur Baol TV.
Lamine, ñu ngi lay fay. Maa ngi nuyu mbokk éleveurs yi ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum quoi.
Voilà, Aziz Fall, yaakaar naa ne jaaroon nga fii, gars yi seetaan émission jusqu'à présent vie mu ngi gën a explosé. Ñenn ñi ba léegi doyaluñ ci, moo tax ñu remixaat ko, topp fan la liggéey bi toll. Aziz, bu la doon laaj fi mu toll ni kii di Fugu, depuis lors ak léegi, yan évaluation la fi defaat?
Waaw, xam nga avant tout moom xaj dañuy wax rek c'est des chiens d'utilité. Donc chien d'utilité mooy lan? Nit ki mi ngi jënd xajam parce que chien de garde la soxla. Beneen nit ki mi ngi jënd xajam, chien de compagnie la soxla. Kenn ki mi ngi jënd xajam pour mu koy wattul ay nagam wala ay xaram. Donc kenn ku nekk am na benn finalité bu muy chercher ci xaj bi. Donc ki jënd xajam nag pour chien de garde, day am programme boo xam ne moom la ñuy définiral xaj bi. Mooy defal ko déo, discipline, obéissance. Suñ paree ci loolu, defal ko agressivité. Donc xaj bi ku dugg mu mun laa mbow, su ne ko attaque mu attaque, boo ne ko bàyyil mu bàyyil, boo ne ko tëddal mu tëdd, boo ne ko demal nga toog mu dem toog. Donc loolu mooy finalité boobu noonu. Donc man je pense que tamit utilité boobu laa am ci xaj bi. Par contre am na ñoo xam ne ils ont des chiens de concours, dañ koy préparer pour concours. Ñooñu nag ñooy dafay évolution, di def yeneen xeetu exercice. Parce que kii bi moo koy laaj, concours bañ jëm mooy laaj exercice yooyu noonu. Voilà. Noonu lay demee.
Ndax mën nañ xam ki nga xamante ne mooy Fugu? Je pense bien que berger malinois la. Moom programme moom, finalité bi fi mu toll nii lan la exactement moom?
Moom finalité bi, man chien de garde laa ko doyee.
Chien de garde.
Chien de garde laa ko doyee. Mooy benn ak chien de compagnie en même temps. Moo tax ñun ci liggéey bi defal nañ ko mordant. Am na déo aussi bu baax, discipline, obéissance. Donc ak yeneen xeetu neexal rek yoo xam ne dañ ko ciy boole quoi, ay genre démonstration lu ci mel ne ay slalom ak affaire yooyu noonu. Bon, bëriwul njariñ lool, mais bon, am na sens quoi, parce que day liggéey ci xelu xaj bi.
Ci xelu xaj bi.
Waaw, ci xelu xaj bi quoi.
Mu mel ni que tey Fugu tey soo koy defal yenn affaire, da nga ciy gis ne da koy def ak contentement ka mel ni kuy fo.
Waaw.
Waaw, loolu noonu yaa ko jàngal système boobu wala affaire jeu bi moo ko ci neex?
Waaw, mais xam nga ci dressage dañuy am benn phase bi ñuy wax débourrage. Xaj nag boo koy débourrer, da nga koy débourrer par objet ou bien nga débourrer ko par friandise. Yooyu xeetu débourrage moo tax xaj bi li muy liggéey day am moral. Parce que dressage dafa nekk loo xam ne dafa xaw a métti. Donc boo koy teg xaj bi, il faut que nga mun koo di ko complémenter. De ce fait que à chaque fois ngay passer benn exercice à un autre, xaj gi nga koy mun di complémenter, di ko mun di ko renforcer positivement, à ce que moom muy bañ a décourager. Waaw, muy bañ di craintif wala muy bañ di décourager par rapport ak liggéey bi nga xam ne moom la nekk di def. Moo tax am ñoo xam ne dañuy liggéeyee objet, am ñoo xam ne dañuy liggéey friandise. Bon, looloo tax xaj bi tey jii buy liggéey di am benn contentement di fii ci li muy def daal. Voilà.
Tey ci suñuy commentaire la fois passée, da cee bari yu ñëwaat di laaj ndax xaj yëpp ñoo mën def, wala xaj bu ci nekk dafa am caractéristique boppam boo xamante ni bii lii lay mën, bii lay, wala xaj yëpp a mën lépp loo bëgg rek.
Waa, xaj yi yëpp nag moom mën nañu def garde. Mais dressage dëgg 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 dafa am xaj yu ko mën a supporter. Bu ñuy wax dressage nag mooy li ci mën a yenn exercice yu intense yi. Dafa am xaj yi nga xam ne moom la ñu taamu pour ñu def ko. Mais bu dee garde kese, xaj bu ne mun na ko.
Xaj bu nekk mën na ko.
Xaj bu ne mun na ko, buñ ko ci tàggatee dina ko def. Mais par rapport ak yeneen xeetu exercice yi wala yeneen xeetu dressage yi nii, dafa am xaj yu ko mën a supporter.
Loolu ci question ci mental bi la wala ci physique gu xaj bi lay doon su boobaa?
Non, loolu c'est à la fois physique ak mental bi. Moo tax boo gisoo gars yi, race yi duñ bëgg ay croisement lu mel noonu la. Parce que race dañ koy créer ci 60 ans, ci 70 ans. Ay techniciens, ay docteurs di évoluer benn xeet ba defar ko, mettre ko en place. Léegi nag xeet boobu noonu boo ko croisé da nga koy njulug. Boo ko njulugee léegi xaj bi tempérament bi mu war a am, caractéristique bi xaj bi war a am dëgg-dëgg day wàññeeku. De ce fait que nag métissage, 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 métissage bu yàggee da ngay yàq race bi. Donc race ba la taxoon ñu créé ko amaana dootul liggéeyati loolu. Moo tax ngay gis benn malinois wala benn berger allemand, xaj bi du mun liggéey, ñoo la dafa tayal, dafa nangam, fekk na c'est lié au croisement.
Croisement bi.
Waaw, croisement bi.
Mais est-ce que tey ki nga xamante ne novice la si, xamul lu bari, mën na gis xaj rek xam ndax bi pur sang la wala du pur sang? Dafa am caractéristique yooyu xool xam ne pur sang la wala déet?
Waaw, parce que tey jii nii race boo mënti gis dañ ko définir ak benn standard. Tous les races ont un standard bien défini. Standard bi daf lay wax ne la xaj bi, nopp yi nii la war a mel, gémmiñ gi nii la war a mel, hauteur bii la war a am bu dee mâle la, taille bii la war a am bu dee femelle la, couleur xaj bi nii la war a mel wala différents couleurs yi mu am bii la ak bii ak bii. Donc loolu moo si nekk. Léegi nag boo fiyewoo ci standard bi, li nga am moo lay permettre nga xam ne xaj bi race la, pur sang la wala du pur sang. Par contre nag bu nekkee chiot, ñun ñi sax nekk ci dañu ciy dóor des fois. Des fois nga ñëw ñu la xaj bi biyee papaam, biyee yaayam, mu nekk chiot rafet lool, mu màgg aussi changé.
Changé.
Moo tax nag baax na ci boo koy jënd, nga ñëw ci éleveur bi fekk papa ji taxaw, yaay ji taxaw, nga xam ne moom fruit bii nga récolté nii, lii moo Ko génne.
moo ko génne. Effectivement.
Waaw, donc loolu am na ci importance sax.
Effectivement. Voilà, ba léegi yaakaar naa ne dañuy des ci xaj yi, ci diggante li nga xamante ni mooy berger malinois ak xam ne mooy ay rottweiler yooyu noonu, ci question de dressage bi, maanaam lu jëm ci doole, parce que danaan xaj dañ koy tuddee race yooyu noonu, ban nga jàpp ne moo ci ëpp doole tey?
Waaw, xaj yi nag ñoom ñëpp pratiquement néewuñ doole. Parce que xaj bi la ëpp vitesse moo la ëpp doole, parce que vitesse bi muy dawee bu la dalee dalee gaañ. Li ci mel na Doberman. Xaj bu bari doole la parce que dafa am taille, am vitesse, am dënn. De ce fait buñ ko lancé, bu dawee song la, bu la mbëkkee, waxuma laa matt, mais bu la mbëkkee rek mën na la dam.
Mën na la damm.
Comme les Malinois, comme les Rottweiler et tout, ñoom ñëpp ce sont des chiens très puissants yoo xam ne moom dañuy bu ñu amuti teggin moom, kuñ song mën nañ la gaañ.
Mën nañ la gaañ.
Mën nañ la gaañ.
Voilà, bu lee ci wàllu sociabilisation, comme ni ñu koy waxee, xaj yi nga xamante ne ñoo gën a mën a fréquenter ci biir nit ñi, ndax da cee bëri question yi ñoo xam ne naan sama xaj damay ragal mu miin ma man kese, waa kër gi du leen miin, indi leen ay jafe-jafe. Yan change xaj yi ñoo ëpp sociabilisation ci biir nit ñi, xam ne tant que provoqué woo leen duñ la attaqué?
Waaw, xam nga comme lu may wax moom, xaj carte mémoire la. Des fois dañ lay wax j'ai un chien vierge. Xaj la boo xam ne c'est un chien vierge bu na jox.
Mooy maanaam xaj bu xamul dara.
Xaj bu xamul dara. Léegi nag ki nga indi pour mu tàggat xaj bi, kooku moom mooy defar xaj bi par rapport ak yow li nga ci soxla. Déjà xaj bu nekkee xale dañ ko war a sociabiliser, di ko génne, muy gis nit ñi, di gis oto yi, di gis moto yi, di gis li nekk ci monde bi, mu xam ko. Léegi xaj nag bu fekkee dafa nekk xale, génnut ba mu craintif, bu gisee lu mu xamut mun na ko jaaxal. Jaaxal boobu mu koy jaaxal, bu dee dafa ragal lool, mun na tëb sax matt ko par ragal.
Par ragal, effectivement.
Moo tax di sociabiliser xaj dafa baax. Beneen bi aussi, xaj bi nga xam ne dañ ko dressé, nga teg ko ci dresseur boo xam ne xam na li muy def, mu defal ko mordant bu baax, defal ko agressivité bu baax. Am naa yaakaar ne ki ko moom bu taxawee ne ko attaque ak ku munti taxaw dina la mat.
Dina la mat.
Dina la mat. Loolu dressage bu baax daal mooy waral loolu daal.
Tey boo gisee tey dañoo génn ñëw ci environnement boo xamante ne jàpp naa ne peut-être bees la si xaj bi, mais dama sentir ne caractère am changé wul ba léegi. Obéissance bi mu amoon ci biir ferme bi nga ko téye woon, jusqu'à présent moom la am. Ndax da ngaa yàgg di génn ak moom, def ak moom exercice mel noonu, wala liggéey bi da nga koy liggéey si biir kër avant koy génnee?
Waaw, d'habitude dañ lay wax ne la xaj boo ko tàmbalee liggéey, premier terrain bi mu bi nga ko tàmbalee, fa nga ko war di liggéey, di liggéey, di liggéey ba liggéey bi mokk. Par là nga commencé di ko génne, di liggéey ak moom ci biti nànk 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 nànk. Mais xaj munoo tàmbalee ak moom liggéey bi fii tey di ko jàngal debout, assis, mokk la nga bëgg a dem fee mokk lu nga, da ngay indi perturbation ci xaj bi. Da nga koy téye ci benn lieu, di ko fa tàggatee ba mokkal.
Ba mokkal.
Mais N'empêche, des fois da ngay génn ak moom, di doxantu ak moom ci mbedd bi, di ko sociabiliser. Léegi bu demee ba social, xam ne oto bii di romb da ko romb kese di ko mbëkk. Xam ne nit bii di dox da ko romb di ko dóor. Fitam ñeme.
Mu ñeme ko.
Boo ko fekkee ci mbedd bi, ne ko assis, mu toog, boo ne ko couché, mu tëdd sans problème. Léegi nag bu fekkee daawul génn, bu génnee day am problème de sociabilisation. Moo tax des fois nit xajam nekk ci biir kër gi di obéir à 100 %. Mu génn, nga ne ko assis, mu bañ na du toog.
Mu bañ, waaw.
Di xool, di xool, nga ne xaj bi déggul, fekk ne dégg na, mais monde bi nga ko indi tey la xamul. Moo waral muy méfier wu.
Mu méfier wu.
Waaw, moo tax xaj daal baax na bu amee 3 mois ñu di ko génne, di ko sociabiliser quoi. Voilà.
Dafa am aussi benn phénomène boo xamante ne gis nañ ko, mooy la plupart de 18 heures jëm 19 heures, da ngay gis ñu bari dañuy génn seen xaj di dox ak moom lu sori. Obligation la wala dañ koy def juste pour plaisir nii?
Non, xaj moom dañ ko war di détendre. Te da nga wax heure bu baax muy 18 heures. Parce que xaj kenn du ko génne naaj bu tànk. Déjà xaj du transpirer. Xaj du transpirer. Léegi boo doxee ak moom naaj bu tàng, coup de chaleur lay am te day dee. Day dee. Donc 18 heures boobu noonu, c'est le moment idéal boo xam ne war nga ci mën a génne xaj, doxantu ak moom. Bu dee am nga cour bu yaatu sa biir kër, mën nga ko bàyyee mu déambuler ci biir foo ba doyal, xolam féex, parce que ñoom dañoo am énergie. Doo leen tëj ci benn cage. Mais xaj booy tëj ci cage chaque jour du génn, kooku saa bu daggee def musiba.
Def musiba.
Def musiba. Waaw, def musiba.
Kon ki naan sama xaj damay bañ mu soxor naa ko def ci biir, erreur lay def.
Ya, loolu musiba la. Xaj kay da nga koy génne di ko sociabiliser, muy xam monde extérieur bi. Mais jàpp xaj kese, jàpp ci benn cage di ko tëj suba ba ngoon du génn, xamul kenn. Xaj boobu saa bu génnee mun na def musiba. Saa bu génnee mun na def musiba, parce que day am crise de rage quoi. Voilà.
Mais xaj yi ngay gis tamit des fois suñ génnee ànd ak seen borom, nga gis seen geen dañ ko dugal si biir, crispé wu. Ragal la wala lan la loolu? Parce que damay dégg ñu tooñ naan xoolal xaj bi dafa ragal. Est-ce que loolu c'est avéré?
Absence de sociabilisation bi ma la doon wax moo indi loolu. Xaj boobu amaana boo ko fekkee ci biir këram mu mat, parce que xam na biir kër gi mais xamul mbedd mi.
Xamul mbedd bi.
Ba ci xale nii yi nga xam ne ay xale leen, ñu naan ay fils à papa, ñu leen tëj ci kër. Xaj yi, xale yi bu ñu génnee ci mbedd mi, nit ñi dañ leen di xool naan xoolal xale yi comme ay dof. Dañuy xoole. C'est-à-dire que li ñuy gis lañ xamul.
Xamuñu ko.
Xaj bi tamit noonu la rek. Xaj bi bu nekkee xale doo ko génne nga di ko tëj ba mu am benn 8 mois, un an, nga génne ko ci mbedd mi, mais mbedd mi da koy jaaxal. Fit gi du dal. Léegi il faut que muy lem geen gi petit à petit yi, yow it doo ko yuuxu. Nga di ko neexal, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba mu xam ne lii ci àdduna bi la bokk. Ñi muy taseel duñ ko gaañ, duñ ko dóor. Bu demee ba fit gi ñeme nag, mu xam biti gi. Après ça va quoi.
Ça va quoi.
Ça va.
Voilà, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne nag mooy dundu xaj bi. Moment bi nga koy jot, peut-être moom 3 mois si yow, boobu muy am un an. Ndax dafa am chaque période aliment bu muy lekk wala benn ration bi lay lekk jusqu'à ce que mu atteindre âge adulte bi?
Waaw, xam nga nag xaj bu nekkee xaj, bu dee croquette nga koy alimenter. Dañuy alimenter xaj ci croquette selon poids wu xaj bi dañuy alimenter xaj. Donc xaj bu fekkee chiot la, nga bëgg croissance bu baax, mën nga ko alimenter deux fois par jour.
Deux fois par jour.
Bu la ko sa doole mayee, wala trois fois par jour. Bu la ko sa doole mayee. Wala bu la ko sa doole mayut it te nga am pas-pasu yar ko, boo koy jox benn yoon muy lekk tamit, nay lekk ba suur. Même bu dee benn yoon lay lekk.
Na lekk ba suur.
Lekk ba suur ba bàyyi. La ca def mu lekkat ko. Boobu noonu. Mais bu dee chiot la, ku ko mën na ko jox deux fois par jour wala trois fois par jour pour accélérer croissance su xaj bi.
Mais tamit dama gis ci ñenn ñi ma jot dem ñu ci bari, poñse la ñuy jox seen xar yi, mbiskit wala seen xaj yi boog, mbiskit wala mburu. Est-ce que loolu bokk na ci li gën si lekku xaj bi wala amul benn différence ak yeneen lekk yi ba léegi?
Non, loolu moom gënu si moom. Wax dëgg Yàlla, poñse moom ak ay biscuit moom gënul si xaj. Parce que avant tout yii ay rëbb lañ, ce sont des carnivores. Xaj dafa war di lekk yàpp, di sentir ne yàpp lay lekk. am na deret wala yooyu noonu.
Yàpp lay lekk.
Parce que d'habitude sax da ngay dégg ñu ne la xaj boo xam ne day lekk yàpp ñuul day sayak, day matteeg, day def yooyu. Yooyu yëpp ay wax la rek.
Waaw, dañ koy Ay wax la.
Ay wax la, parce que tey jii nii da ngay dem mbaaru yàpp, nga fekk fa xaj boo xam ne def na fa 5 ans, 6 ans, xaj bi mosul matt kenn. Boo demee fora fii da nga fay fekk ay xaj yoo xam ne def nañ fa ay 5 ans, 6 ans, mosuñoo matt kenn.
Mais en tout cas Aziz, foofu révélation bu doy waar, parce que bëri na ñu naan sama xaj du ma ko tàmmal yàpp ndax buy lekk yàpp day màtte, parce que day bëgg yàpp.
Rëbb la quoi. Matte dañ koy jàngal xaj. Jàngal ko ni ñuy mattee ak fan lay matt.
Fan la war a matt.
Ou bien beneen affaire bi ci mënti am tamit mooy lenn, dañuy jàpp xaj bi teg ko fitna ba xaj bi mujjee sarik di matt ñu warul matt. Loolu moo si nekk. Mais ay lekk yàpp taxut a xaj màgg. Am na xaj yoo xam ne ñu ngi lekk yàpp te ñoo gën a ñàkk jom fii, duñ def tous. Nelaw rek la ñuy liggéey. Loolu ay wax la rek.
Nelaw rek la ñuy Voilà, loolu aussi yaakaar naa tëjee nga beneen brèche bu doy waar. Foofu la ñuy tëjee sax.
Xaj yi nga xamante ne dañ leen a jënd, am naa ci benn copain bu ko am pour mu garder kër, mais au contraire bu nit ñi tëddee mu tëdd, bu nit ñi yeewoo mu yeewu. Est-ce que au finish xaj boobu noonu amat jarati na ut xaj kon?
Ah, xaj boobu kay doy na waar. Bu nit ñi
Loolu ci raasu xaj bi la wala dañ ko koo jàngalul wala lan la?
Waaw, des fois nag am na race yoo xam ne ce ne sont pas des chiens de garde. Par contre aussi xaj bi bu mu nekkee xale mën na nekk ci maître bi ni mu ko yaree, ni mu ko tàggatee. Mën na nekk ci tàggat bi parce que xaj bu fekkee dafa nekk xale nga di ko labb-labbee. Mu nekk ci kër gi di dugg di génn. Di def besoin fu ko neex, nga di ko jox lekk fu ko neex, di ko jox naan fu ko neex, xaj bi di toog fu ko neex, daanaka jàngaloo ko lenn. Léegi xaj bi day dem a dem a dem ba day lang ci nit ñi, day bëgg a def boppam nit. Xaj boobu nag moom day dem ba jàppee boppam nit ñi. Bu suuree day dem nelaw yi, bu yeewoo ñëw toog ci Mais xaj da nga koy wutal limite ne ko fii nga yem.
Bu yeewoo ñëw toog ci nit ñi.
Fii mooy sa nekk, fii mooy sa territoire. Teel ko responsabiliser, moom xam rôle am.
Xam rôle am lan la.
Voilà. Waaw, boole kook ab koo xam ne xam na xaj, koo xam ne da koy tàggat, tegal la ko ci yoon. Xam ne yow li nga ciy wut di nga ko am.
Di nga ko am.
Voilà.
Voilà Aziz, yaakaar naa ne temps bi daf ñoo xoj, dañ lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ne mooy leçon du jour. Ki nga xamante ne mu ngi ñuy seetaan bëgg a uti xaj, ci yan base lay taxaw ak aussi bu ko amee nan la war a def, au moins mu am les bases yi nga xamante ne dina kii ci xaj.
Lu ma lay wax daal moom, xam naa ne daal jënd xaj moo gën a yomb yar xaj. Ndax xaj yi da ngay dem jëndee leen benn 200 000. Xaj doo ko jënd ne après dama koy jaay wala après dama koy maye. C'est pour la vie. Am na xaj yuy dund ak yow 9 ans, yuy dund ak yow 10 ans, yuy dund ak yow 7 ans, yuy dund ak yow 8 ans. Durant ces 7 ans xaj bi dina feebar, xaj bi dina xiif, xaj bi dina soxla ku koy sang, xaj bi dina soxla ku ko defaral fu muy tëdd. Kon donc loolu charge la quoi. Léegi nag ki nga xam ne tey jii nii daf la neex nii nii nii, wala da nga gis kenn am ko nga bëgg ko am, wala leneen moo ci dugal. Man dama lay conseiller nga bàyyi ko quoi. Bu ci dugal di ko sonal, di sonal sa bopp. Parce que yar xaj ba mu am ak yow un an, 2 ans, nga jékki-jékki joxe ko mu dem. Bon, métti na quoi, man boog sama xalaat, parce que xamoo yeneen loxo yi muy dem. Yow mënoon nga ko dundal muy lekk ba suur. Nga jox ko koo xam ne du ko dundal, du ko dox mu lekk ba suur.
Du ko toppatoo.
Mun nga am niche bu am carreau et tout, muy nelaw ba doyal, kutu du ko mat, góom mi noppi du dagg. Nga dem jox ko keneen mu koy takk ci suuf, muy saw ci suuf, ci yaram bi ami kutu, te loolu lépp yow yaa ko teg quoi. Parce que ba nga koy jël 2 mois la am. Donc bu dee responsabilité yooyu yëpp pareegoo yow pour endosser ko. Waaw, bu yaboo nga bàyyi ko quoi, bu ci dugg. Mais nag bu fekkee yow da ngaa pare yooyu yëpp nga prendre ko en compte, l'idéal mooy nga tabaxal ko niche, soo ko mënee nga carrelé ko quoi. Pour nga xam ne day sedd benn, ñaareel bi kutt du ko yéeg.
Kutu du ko yéeg.
Du am góom tamit ci nopp yi.
Effectivement.
Voilà, loolu la.
Voilà, loolu moo nekkoon leçon du jour bi nga xamante ne wàcce nañ ko. Aziz, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateur, jox leen dig daje, mais balaa ñuy dem nag du tee ñu xool éducation Fugu fan la toll ci ay yeneen méthodes yoo xamante ni ndax téléspectateurs yi ñu ngi koy laaj, Aziz.
Non, dinaa leen ko may. Dinaa leen ko may, loolu du problème. Allez, au pied. Eh, au pied. Eh, au pied. Fogo. Eh, au pied. Pied.